Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu Yàlla yépp ci barke Alquranul Karim. Ñu war a dellu siwaat ci tabia yi ñu doon ànd, waaye mu mel ni xaw na gëj lool. Xam nga dafa fekk rek weeru safar moom bu yegsee, daanaka doomi aadama bu nekk sa yitte jëpp rek dafay nekk ci loolu, ndax ndam li nga xam ne rek àdduna yëpp am na ko ci. Rawatina nag ñu waroon a taxaw bu baax ci kaamil yi nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko, te mel ni nekk lu baax loo xam ne xëy na am na ñoo xam ne sax dinañu am yéene jàng ko te duñ ko mën. Bu ko defee ñi Yàlla dimbalee ñu mën a wàcce kaamil, ñu far yóbbaale ñeneen ñu ko mënul rek. Comme lu baax la loo xam ne daf ko digle ngir réew mi yëpp mën ci jariñu, wala boog àdduna bi yëpp mën ci jariñu, ngir yërmande ji mu yéene mbooleem doomi aadama yëpp rek. Donc loolu moo taxoon suñu yitte yëpp nekkoon ci loolu, ba fan yi moom ñu gëjoon lool ci wàllu tabian yi. Waaye nag ñu fas yéene ci dellusiwaat rek, di ñaan Yàlla nangu ñi ku fa ñaan ak lu mu fa mën a ñaan rek, Yàlla defal ko ci la gën. Ndax ak jullit wala doomi aadama d'une manière générale mën nay ñaan léeg-léeg, li muy ñaan mën na ko bëgg mais gënut ci moom. Donc kon bu ñuy wax, dañuy wax ku ci nekk ci yéen li mu doon ñaan, Yàlla na ko Yàlla defal li gën ci moom ci barke Alquranul Karim. Aussi ñu egg ci gàmm gi ak jàmm, egg tamit ci Yàlla may leen gudd fan bu baax a baax ak wér ak teraanga joo leen mën a faje soxla yu bari yi nga xam ne moom ngeen bëgg ci barke Alquranul Karim. Donc ñu gën a góorgóorluwaat tamit bu baax ci njàngaleem sëriñ bi. Yaakaar naa buñ ko defee, du ñàkk jikko yi dina gën a rafet, du ñàkk développement dina gën a am, du ñàkk consensus dina gën a am ci suñu biir. Ndax comme moom sëriñ bi lu baax ak luy defar rek ko ñoroon, moo tax mu mënoon bàyyi njabootam, moo tax mu mënoon a bàyyi dëkkam, moo tax mu mënoon bàyyi këram, bàyyi fu mu miin, dal di ànd ak ay nit ñu war ko yóbbu foo xam ne xëy na xamu ko. Loolu lépp ngir lu baax. Moo tax nouvelle génération bi génn, suñ ko mënee waxee noonu, te ñu ne ay boroom xam-xam lañ, ñu xaw a doon tout tànk tey attaqué lu bari bari mag ñi, rawatina ñi nekk ci ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ, c'est-à-dire ñiy dund wàllu soufisme. War nañu ñun gone yooyu war nañ teewaat teeyaat bu baax a baax te gën a wutaat teggin, gën a wutaat taalibe. Rawatina nag léeg-léeg mag moo xam ne xëy na liiroo ay téereem yëpp, da nga jàng ay quelques téere rek, dégg benn wax bu ñu wax nga daal di koy weddi. Te mag ñi dafa am lu am solo loo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko indi ci benn téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan, mooy sóobukaay àjjana yi suñ ko mënee tudde noonu. Dafa waxoon ne yenn boroom xam-xam yi suñu waxee loo xam ne sa niveau eggu fa ci xëy na benn dimension bi, da ngay wax rek la boroom xam-xam ba waxoon: fii kat man sama àlliwoo yeggu fa, naa ci maandu. Kalaamuhum ida daaka ya balit faxul kama qaala daki Abdul Wudud: kalaamul awliyaa lasta afhamu li annani ana ana wa hum humu. Parce que souvent booy weddi ne amul wàlliw, amul dara, ndax ñëpp ay nit lañ, liñ jàngale ñëpp jàng, kon amuñ duñ war a mën a am benn cër ci Yàlla xëy na bay wax yenn wax yi ba kenn du ci am xalaat. Su fekkee da ngay xalaate noonu rek ba tax nga di leen weddi, kon day mel ni soo feebaree waruloo dem ci médecin bi parce que nit la comme yow. Donc yu bari bari yoo xam ne daal war na mun a tax ñu delloo si waat suñu xel si terre, donc bàyyiwaat nit ñi ñu ci ëpp ak seen sago, te xam ne l'islam dafa am lu am solo lu ñu Alxuraan wax, di gis ay kilifay nit di leen saaga, ngeen baal ma ci baat bi, di leen xas.
Di leen yekk lu mel ni xamee. Loolu gënut, ndax loolu lislaam jàngalu ko kenn. Boo xoolee Alxuraan bi ñuy wax ni ñuy wootee, daf ñu wax ne ud'u ila sabili rabbika bil xikma wala mawxisatil xasana, waaye nag wa jaadilhum billati hiya ahsan. Donc kon mën nañu wuute xalaat ci texte yi, mën nañu wuute xalaat aussi ci yeneen yu bari bari, idéologie yi mën nañ bañ a bokk, mais jàpp naa ne mën nañ ko rafetal waxtaan ci l'islam comme ñunu neen la. Mais bu fekkee dañuy attaquante ci suñu biir, day xaw doy wax. Te man gëwuma sax, xëy na loolu sama principe bopp la, jullit sax di noonoo ab yéefar, loolu sax man gëwuma ko, parce que dama gëm ne bu fekkee da ngay dund ak moom ci njëkk ak teraanga, bis mën na ñëw mu xam ne l'islam lu baax la, mu rejoindre l'islam. Donc kon rawatina nag ñun jullit ñoo xam ne ñoo bokk benn prophète, ñoo bokk benn penku, ñoo bokk benn téere, après ñuy noonoo ci suñu biir. Te souvent lu bari boo gisee ñiy weddi, suñu weddee argument yi ñuy teg doo comprendre sax ndax ñoom chinois la ñuy wax wala lan la ñuy wax. Donc war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax daal, sàmmaat teggin suñu diggante ak ñu baax ñi. Loolu rafet naa njort ne bu ñu ko defee, l'islam dina gën a dox, parce que ni ñuy doxale nii l'islam rek moo ci perte, parce que dangay dem ba ñi ëpp jàpp ne l'islam moom diine werante la wala yu demee noonu, fekk déedéet. Dafa bari sax ñenn ci nga xam ne dañu xaw a mel ci man, maag ñoom ñoo xaw a yem ci l'islam, mooy seen àll bi dafa guddul ba pare te ñu jote ci waxukaay yi, c'est-à-dire xaw ñu bari xam-xam, mais am nañ accès ci télé yi, am nañ accès ci rajo yi, am nañ accès ci, donc souvent tout le temps dañuy wax loo xam ne su seen àll bi guddoon rek duñu ko waxee noonu. Moo tax yooyu war nañu teyaat bu baax a baax a baax ci ni ñuy waxtaanee. Bu dee ñun ñuy dund ci mouridisme yi, jàpp naa ne waruñu xas kenn, que soit muy ibaadu su ma ko mënee tudde noonu, que soit muy tijaan wala xaadir wala laayeen wala demee noonu. Parce que bu ñu jàngee ba tey ci lu mel ni Masaalikul Jinaan, gis nga sëñ bi day wax ne téere yëpp, maanaam nit ñëpp ku mën a doon ci wàllu Yàlla yi rek, bu fekkee Yàlla rek la ñor, mën nga jokk ci moom, parce que boo jokkoo ci moom dina la àggale ci Yàlla suñu borom, parce que ñoom ñëpp Yàlla rek moom moo leen tax a jug. Moo taxoon nga gis muy wax nu mu ko waxati woon sax, kullu wurdin yuridul murida li xadratillahi walan yahida sawaun intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, ba mu jeex. Donc kon ñu nit war nañu gën a xamaat ne ni ñuy jàngalee Serigne Touba mën nañ ko gën a jàngale yar ak teggin, te duñu blessé kilifa jàmbur, parce que nit bi nga xam ne sax moom gëmul dara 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 dara, am na looy sànni ci kilifaam, loolu daf koy ki mu jàppe kilifaam, loolu daf koy metti. Même nit bi jaamu xërëm sax, bu attaqué xërëmam mën na ko metti. Loolu xeetu njàngaleen moo tax mu waxee ko noonu. Donc kon mun nañuy jàngale Sëñ Tuubaa li mu bind du xaaj du jeex, te soxlawul ngay gaarwaale, soxlawul ngay tudd kilifa jaamur, soxlawul ngay wax lu tegginewul. Mais yu bari nag yi ma ci seetlu yi indi wax yooyu, xëy na mun naa bañ a demee noonu, mais li ma jàpp ne li ci ëpp moo ko waral mooy ñenn ci ñiy wax ci sëñ bi dañ xaw a mel ni man, mooy li ma wax léegi, jot na ci waxukaay yi, mais seen bopp yi dara nekku ci. Donc moo tax xuloo rek la ñuy bëgg wala xeex. Jàpp naa ne Sëñ Tuubaa soxlawul ku ko xeexal, soxlawul ku ko xulool, mais soxla na nag ay borom xam-xam yu défendre idéologie bi mu fi bàyyi. Loolu moo tax bi muy wax ne day jihaad sax, gis ngeen li mu wax, inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa, c'est-à-dire ci xam-xam laay jihaate ak ragal Yàlla. Donc kon kuy défendre Sëñ Tuubaa rek, si li ma jàpp mooy yar ak teggin ak xam-xam nga war a jëfandikoo ngir défendre Sëñ Tuubaa. Loolu xëy na sama xalaat la rek bu ma wax par rapport ak dëkk bi ni muy doxee, parce que nit ñi mën nañu wuute ci politique, coow yu bari, après ñu àndaat, mais wuute diine su xësee am, suñu moytuwul day gën di màgg rek, te mën na indi ay difficultés yu bari, parce que ngëm dafa fort. Rawatina nag boo jàkkaarloog nit ñoo xam ne dañu xaw a fanatique ci li ñu gëm, am fanatisme ci wàllu ngëm. Moo tax war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax balaa suñu réew di egg ci yenn yi. Loolu gënut. Loolu jàpp naa ne man war naa ko bàyyi xel, yéen war ngeen ko bàyyi xel ak ñeneen ñëpp rek ñi nga xam ne dañuy dund ci lislaam. Bu ko defee jàmm gën a am, salaam gën a am, teraanga gën a am. Bu fekkee am na ay yoo xam ne dañ ci wuute ci lislaam, ñu daal di ci fexe ba xool. Bu fekkee texte coranique la, nga dégg ne ma dégg ne kee dégg na le, ñun ñëpp ñu accepté na ay borom xam-xam lañ, mën nañu toog discuter ci, Comme ni ko saxaaba yi doon defe ba benn mbir génn. Su fekkee aussi hadis la, mën nañu toog discuter ci. Su fekkee aussi xëy na benn mbir la boo xam ne xew na te gisuñu alxuraan indi ko mun a dàng, gisuñ xëy na sunna indi ko mun a dàng, mën nañ ci waxtaan ba déggoo ci te kenn du blessé kenn. Mais kii wax fee ci rajoom, kii wax fee ci internet am, loolu wute na ak ni yonent bi doon jàngale, wute na ak ni saxaaba yi doon jàngale. Te comme yéen ñi fi nekk di ay borom xam-xam, yéen lañ wax ni yéen a denn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al ulama warasatul anbiya. Te ku donn yonent bi, dama jàpp ne di nga ko donn ci jikko ju rafet, parce que bi muy ñëw dafa wax ne dañ ko yónni ngir mu mottali jikko ju rafet. Donc kon ku wuute ak yonent bi, jàpp naa ne xawma ku donn yonent bi, jàpp naa ne di nga ko donn ci jikko ju rafet. Man nag ci li ma jot a gis ñu koy jàngale ci yonent bi, gisuma sax fu mu daan gëdde nit, waxantuma la ak may wax muy wax ci moom kàddu gu ñaaw, waxantuma la ak yu baree bari bari yoo xam ne daf koy wax. Te léegi nag ñun dañuy egg sax sa moroomu jullit day julli comme yow, di woor comme yow, di def lépp comme yow, bokkoo leen idéologie rek, après nga ne moom yéefar la. Te buñ la jàngalee tuuti ci téere yi, da ngay gis ne génne nit ci lislaam, bàkkaar gënu ko rëy. C'est-à-dire nit kuy dund ci lislaam, nga génn ko ci lislaam yow ci say wax, bàkkaar gënu ko rëy. Donc yooyu war nañ ko xoolaat, bàyyiwaat ko xel bu baax a baax, dinañu dimbali. Te souvent ñi attaqué, su ma ko mënee tudde noonu, yenn yi xew, ndax da ngay gis même ci biir màggal sax am na ñu koy def, naan ñenn ci murid yi, su ma ko mënee waxee noonu, su màggal di ñëw dañuy gën a yittewoo comme par exemple ay bernde, wala ñi ay lekk laa bëgg a wax, wala ñii di taalif di way ay ginaar, di way ay nag ak yu demee noonu. Xam nga loolu boo ko loolu bu fekkee yow loolu nga gis rek, ça veut dire que mooy loolu nga xool, parce que loolu benn da ngay mën a wax ne ay juróomi nit, ay juróom-benn nit ñoom ñooy taalif ay taalif ngir way affaire bernde lekk, mais am na ay junni murid yoo xam ne ñu ngi waxtaane ay thème, naka la ñuy def ba bennoo, naka la ñuy def ba jikko yi rafet, naka la ñuy def ba développement am, naka la ñuy def ba nangam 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 nangam. Donc kon yow boo seppee benn nit boo xam ne sax moom mesure gut xale la, li muy def su màggee sax daf koy bàyyi, nga gis loolu tax nga jàpp ne dañu nekk ci folklore. Donte loolu boo ko jàppee sax amut sens, mais ñàkk gi nga koy ñàkk jàpp, ñàkk jàpp gi ngay jàpp loolu ba tax nga wax ko dafay indi ak noonoo. Te doomi aadama yi waruñoo noonoo seen biir, rawatina sax ay jullit, parce que ñun ñëpp Yàlla nee na benn noon lañ am, muy seytaane. Donc kon yooyu war nañ ci gën a xalaataat bu baax a baax a baax a baax, te xam ne wuutee xalaat waruñu def ay noon. Loolu jàpp ma ko, wuutee xalaat waruñu def ay noon, parce que ñi fondé diine jàpp naa ne ñooñu rawoon dañ daan wuutee xalaat lool sax. Mais ba ci gis nga bi ñu waree dajal alxuraan ji nga xam ne ñëpp nee nañ moom mooy référence bi gën a dëgër, ci la ñuy dellu. Ku ne xam na ne ñi amoon xalaat bi, maanaam wuute amoon na ci ji gàttal, mais teewut dem nañ ba waxtaan ci ba def ko. Donc kon ñun mën nañuy waxtaan suñu biir ngir mën a rejoindre, xawma régler problème yi l'islam am yëpp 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 yëpp, mais pas ñuy xasantee ko xuloo ko. Yooyu moom jàpp naa ne gënu te daf ñuy tardeel rek, parce que adduna bi fi mu toll ci développement, ñun jullit ñi li ñuy coow tout le temps mooy lii daa araam, lii daa dagan. Bu ko defee adduna bi raw nañu bu yàgg a yàgg yàgg, suñu doom yi di bàyyi l'islam di dem dugg ci yoo xam ne ndóol moo leen ci dugal. Donc war nañu gën a élever niveau bi sax bi ñuy waxtaanee, di seppi aaya alxuraan yi, di xool léeg-léeg lan moo ci développement ñu di ko waxtaanee, di xool lan moom mooy avancer société bi ñu di ko waxtaane, parce que alxuraanu karim indil nañu lépp. Mais ñun bu ñu demee ci téere bi, li ma seetlu ci suñu waxtaankat yu bare bari, mën naa ko waxee noonu, xëy na di ngeen ma ko baal, mooy suñu demee ci alxuraan li ñuy chercher ñi ëpp ci ñoom moom mooy aaya buy attaqué ku nekk ci beneen yoon, wala aaya bu yéefarloo nit, wala xadis bu yéefarloo nit, alors que mënoon nañu chercher ay aaya yoo xam ne dafay wax xëy na ci naka la ñuy def ba rejoindre, xawma ba résoudre problème mu joxe ay idées yu dëgër yoo xamante ne ni maanaam ci daara ji la génne, ci wàllu inondation lu koy saafara, wala problème éducation bi am lan moo koy saafara, wala problème bi jeunesse bi am pour am liggéey, nan la ñuy def ba saafara? Parce que yooyu yëpp bu ñu delloo ci Alxuraanu Karim, Yàlla théorisé na ko foofu ba pare, ñu ñëw pratiquer ko rek moom moo des. Mais ñun dañuy dem ci Alxuraan di wut ay werante di ko wax rek. Loolu jàpp naa ne su ma ko mënee waaye noonu, jàpp naa ne gënul. Moo tax faaw ñu yeesalaat suñuy xalaatin, ndax àdduna bi lim ñu rawee dafa bari lool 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 lool, te dañuy gën a tardé. Dañuy moo tax loolu moo tax boo xoolee tey li tax moo wax lii nag ba pare sof ko xëy na ci ginnaaw màggal gi, nekkul woon sax lu ma waajal, dama ñëw di pour wax tabixa yi rek, sama xel dem ci lii ma wax ko. Boo xoolee tey def naa expérience bi tuuti, benn waaye boo xam ne affaire àdduna lay def, mu def benn live ak benn nit boo xam ne nee na oustaz la wala nangam la di waxtaan ci diine, mu def benn live kële na le ki nekk ci àdduna daf koy ëpp, maanaam dooleem dafay bari ci ñu koy suivre par rapport ak yow nitu diine, parce que li nga leen di wax lu ci ëpp répétition la, tout le temps yaa ngi leen koy wax, te ci seen vie ca dëgg-dëgg jëriñu leen lu bari. Moo tax faaw ñu gën a yeesalaat, jàpp naa ne ni ñuy waxee population bi. Bu ko defee du ñàkk ñoom dinañu gën a bàyyi xel diine, dinañu gën a bàyyi xel njàngaleem l'islam. Parce que nit ki su fekkee tout le temps da nga yem ak moom ci boo defee lii dem safara, boo defee lii dem àjjana, adduna bi xawma l'islam daanaka yemut foofu. Tey loolu mën naa ne benn aspect bu ndaw la ci, parce que Yàlla doomi aadama moo ko ñor, naka la ñuy def ba tabax société bu baax. Moo tax yonent yi muy yónni yépp, boo xoolee bu leen di yónni, daf leen di yónni ngir ci société bi mu leen di yónni, mu ñu génne société boobu ci réer, dugal leen ci maanaam xam. Balaa ñu leen di wax àjjana ak safara, dañuy fexe ba société boobu ñu tabax leen bañ doon ay nit, li ñuy tuddee insaanul kaamil, mooy nit bu complet ci jikko, waaw, mu yóbbaale yar baag teggin yaag yépp, ak nangoo liggéey ga, ak nangoo sonn, ak dëggu, maanaam ci kàddu nga xam ne kooku du fen, ngeen baal ma baat bi, du jëw, du naafeq. Yooyu yëpp la ñuy tabax ci nit ba pare nag ñu doog koy doogay wax ay àjjana ak safara bi ci aju. Moo tax yooyu yëpp war nañ ko bàyyi xel, roy ci ni yonent yi daan jàngale, gën a yittewoo tabax nit te bàyyi rek di théorie yoo xam ne mën naa am sax ñun ni ñu ko fooge demewut noonu. Moo tax yooyu moo tax bàyyi xel la. Loolu moo xam naa gudd sax, parce que sama xel dafa nekkoon ci werante yi ñuy werante lu ëpp rek, ma far xaabaabal ci ba ci loolu. Waaye yal na Yàlla def jàmm ak salaam, ñu egg ci gàmm gi ak jàmm ak yeneen yi ci topp yëpp ci barke Alxuraan. Bu ko defee ñi nga xam ne xëy na seen nature moo leen yitteel, quelque temps après rek incha Allahu taala ñu egg ci cooy. Wasalaamullahi aleykum wa alayna. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax, njéggulu ci gëj gee jokkoo ak yéen.